Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Abdou Bassir, di ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ko wér. Noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ji, di nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla saam nga defal ko wér. Mbokk yi, nuñ koy ànd ak yéen at mu jot ci màggal gi. Ñu ngi fii ci commission bi nga xam ni ñoom ñooy joxe badge yi nga xam ne moom mooy yombal liggéey bi, mooy yombal liggéey presse bi pour ñu mën a àgg fi ñu bëgg a àgg ci màggal gi ngir def seen liggéey. Ñu ngi nii toog ak sëñ Mourtala Joxaane, macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex. Kon xam naa dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo par incha Allah ci laaj bu njëkk bi, xam naa bu nuyoo da koy enchaîner rek mu présenté ñu ko commission bi nga xam ne moom lañ fekk tey. Sëñ Mourtala, yaa ngi ci Jant bi TV, mi ngi lëkkaloog Jant bi FM ak Leer gi FM ak Ceeñeer FM.
Ok, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu groupe Jant bi TV yëpp, téléspectateurs yeeg spectateurs yeeg ak auditeurs yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen wax déwénti leen ci bés bi nga xam ne moom lañ dëgmal di suba incha allahu rabbi. Di si ñaan lépp loo xam ne am nañ si yéene liggéey ko sëñ bi rek ak santale ko boroom rek, suñu boroom defal ñu si tawfeex ba ñu matale ko lu kawe suñu njort. Waaw, ñu ngi leen nuyu yëpp, di leen ziaraat. Waa kay, comme ni nga ko waxee rek, commission bi moom, commission presse dafa nekk commission boo xam ne dafay yombal liggéey bi waa presse bi, maanaam presse nationale ak internationale bi nga xam ne dañoo intéressé wu ci màggal bi. Dañ leen di jox ay accréditation, ay badge yoo xam ne dañ leen di permettre ñu mën a def seen liggéey, maanaam mën a couvrir événement bi. Waaw, nga xam dañ koy yaatal ci réew mi ak bitim réew yëpp. Nga xam day doon liggéey bu yaatu boo xam ne commission bi nga xam ne mooy commission presse bi moo koy ànd ak ñoom, maanaam presse bi, ngir yombal leen ko ci orientation yi ñuy jël, maanaam pour loolu mën a gën a mën a yaatu daal, liggéey bi gën a mën a yaatu. Ok.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mourtala ci présentation bu am solo bi. Kon loolu lu am solo la, ndax ay mbooloo ñoo fi tase, ku ci nekk bëgg a dem barab def si liggéey, kon du ñàkk loo xam moom moo ko yombalal. Yàlla na Yàlla jàppale. Léegi nag ñu bëggoon xam ba tey maam presse bi, maanaam ñi nga xam ne jot nañu ñëw, maam ci accréditation yi naka la toll ak naka ngeen koy joxe.
Waa kay, comme chaque année rek, gis nañ ni daal wax dëgg Yàlla presse bi am na intérêt bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy màggal Tuubaa bi. Ba tax na presse nationale bi ak internationale bi ñëpp dañuy def ay demande ngir mën a am ci accréditation yi nga xam ne moo leen permettre ñu mën a ñëw fii ci Touba ngir mën a couvrir événement bi. Ba tax na daanaka on a reçu, jot nañ plus de ay 2000 demandes d'accréditation ci national bi ak international yëpp. Ñoom ñëpp bëgg a ñëw ci màggal gi couvrir ko. Waaw, loolu nag bu ñu ko jotee à travers ci site plateforme boo xam ne dañ ko mettre en place, presse bu mu mënta doon rek dafay inscrire foofu ci site bi ngir ñu mën a traiter demande am, ngir mën koo accréditer, jox ko ay nombre de badge yoo xam ne ci lay mën a yombal liggéeyam. Waaw.
Loolu am na solo ngir ñu inscrit, ndax tamit ne ma ñu ngi ci waxtaan léegi, am ñoo xam dañuy am jafe-jafe bi duñ ko yëg, ndax man mën naa fa ñu dafay sori, day ruqe, xëy na duñu mën a am yenn rajo yi, donte di ngeen def ay communiqué, duñu mën a am yenn rajo yi. Léegi ñooñ tamit na nag ngeen doxalante bu ñu ñëwee, nag ngeen leen fexe ba jàppale leen te jéem a fexe bu déwénee ñoom tamit ñu jéem a fexe ba mën a inscrire comme ñeneen ñi.
Ok, ñu mel noonu nag, comme ni ma ko faral di waxee, maanaam presse moom macha Allah dañoo yaatu, ndax ku si nekk ak fa ngay jóge. Te comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne dañuy nekk ci village yi yu sori yi nga xam ne xëy na commission bi suy def ay communiqué ba noppi di envoyé ay mail presse bi en général, parce que dañoo yor base de données boo xam ne moo ñuy permettre chaque année dañuy envoyé ay mail d'information presse bi yëpp ngir wax leen ni ne ubbi nañ accréditation Magal Touba ngir ñëw inscrire. Am nañ si base de données bu yaatoo yaatu yaatu, dëgg Yàlla chaque année dañ leen koy envoyé. Ak itam dañuy def communiqué boo xam ne ci rajo yeeg télé yi ngir yëgal presse bi national ak international nii tamit ubbi nañ accréditation yi pour ku bëgg a ñëw couvrir événement bi rek nga mën a inscrire ci plateforme boobu. Waaw, loolu tamit comme ni nga wax, du ñàkk am yenn organes yoo xam ne xëy na information bi agsi ci ñoom. Waaw, ñooñu nag suñu xasee ba ñëw Touba, nañ fexe benn jël seen mail nga xam ne chaque année su année bi su déwén jotee ñu envoyé leen mail ngir ñu mën a maanaam tàbbi ci liggéey bi. Su ñëwee itam nañ fexe am na prévoir nañ ay nombre de badge yoo xam ne pour ñu demee noonu, cas yu demee noonu, Ay benn benn suñu ñëwee ñu jox leen ko ngir ñu mën a jàpp ci liggéey bi en attendant at yii di ñëw. Ndax wax dëgg Yàlla, liggéey moom yaatu na te dañuy ñaan Yàlla di ko fekkee ay ati ati atit. Waaw, mu ngoog.
Waaw, jeex, jërëjëf Cheikh Mourtada. Xam naa ci laaj bi la ñuy mujjee ba tey. Dafa mel ni tamit maanaam bat yi ñu yor, fu ñu bëgg a dugg ci màgg dañ fay dugg. Wax dëgg Yàlla, moom amuñu benn problème. Waaye nañu seetlu ñaar bu ñu nee ba ci cérémonie bi ñu de maanaam da fañ koy defee sax xat na, waaye parfois dañuy am ay jafe-jafe pour àgg foofu, ndax dañuy changer bat yi. Loolu tamit ci yan taxawaay ngeen ñam ngir tamit nit ñi tamit affaire bi gën a yomb ci ñoom?
Waaw, ok, comme ni nga ko waxee rek, maanaam cérémonie officielle moom fi muy amee, wax dëgg Yàlla, yaatuwul lool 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 lool. Te presse moom, macha Allah, presse muy presse en ligne, presse écrite, télé yeeg ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, dañoo xaw a yaatu daal. Te ñëpp duñ mën a dugg ca bâche ba. Moo dañuy fexe ba signal, dañu am ay signal yoo xam ne nañ ko jox, mën a jox ñi nga xam ne dañuy filmer ak ñi nga xam ne rajo yi la. Waaw, ak dañuy jox tamit, parce que dañuy nombre de badges yi ñuy accrédité ci cérémonie officielle bi dañ koy wàññiwaat, ndax day nekk 100 100 rek ñooy mën a dugg ci bâche, ndax mënut a yaatu. Comme ni nga ko waxee, bâche bi dafa xat. Ñooñ nag dañ leen permettre mooy ñuy jox 100 yooyu, ñi ñenn ñi nga xam ne dañuy ñëw pour mën a jël seen interview, ñu mën a ñëw correctement def seen interview ak itam joxe jël signal bi mën koo jàllale seen i plateforme. Waaw, principalement daal noonu lañ koy doxalee ci cérémonie officielle bi, waaw.
Waaw, jërëjëf, sant nañ lu baax di la gërëm. Jant moom xam ngeen ko, at mu jot ñëw fii, ñun seen partenaire la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, waa kay, xanaa di rafetlu liggéey bi rek, waa Jant bi, groupe Jant bi yëpp di rafetlu liggéey bi. Comme ni nga waxee, chaque année, wax dëgg Yàlla, ngeen ñëw ànd kook ñun di couvrir événement bi ci anam bu gën a rafet. Di ñaan suñu borom yokku leen, yokku télé bi, yokku rajo bi, ba fi ngeen bëgg a àggale liggéey bi ngeen am si lu kawe seen jot la ci barke borom màggal gi. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mourtada, ñu ngi lay sant baax di la gërëm, di sant tamit Ibrahima Khalil ak sëñ Moustapha Gaye mi nga xam ne tamit moo jiite mbir mi, ak ñëpp rek ñi xam ne ñu ngi liggéey ci commission bi. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Seen mbokk maam Cheikh loolu moo ne woon ci waxukaay bi, Xaadim Ndiaye moom moo nekk ci caméra bi. Jërëjëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.